Bismillah, asalaamualeykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, da leen sant bu baax a baax, da leen gërëm, da leen ñaanal jàmm ak salaam incha allah, di ko sàkku si yéen. Di sant bu baax a baax mbokk yëpp si woote beek nemmeeku beek ñaani yeeg yëpp, gis nañ ko wax dëgg Yàlla, ñaani moom kenn amul ay fayam. Da leen wax ne daal lii dong leen si jublu, xam-xam yi ñuy rotal fii daal si daara ji fii moom lii dong leen si jublu, ñëpp yokk, ñëpp wér, ñëpp ami tawféex, ndax lépp luñ fi rotal yéene nañ ko ñëpp. Képp koy jëfandikoo Yàlla dafa la ci barke ak tawféex liñ ciy sàkku. Waaw, moo waral daal ñuy indi yi rek comme ni nga koy faral defee saa su ne. Tey ñuy indi loolu ngeen di jàkkaarloo, Faatiha ngay bind benn yoon ak talsam boobu ci suuf 111. Waaye lii si lu mooy dox mooy wàllum faj. Waaw, wàllu faj lay dox, ndax wax dëgg Yàlla gis na ne jamono jii wax dëgg Yàlla ñu amee jàngoro di ko sooxaale, di ko doxee, di ko waxee bari na lool, mu sonal leen. Ñii dem fu nekk mu Yàlla defagul si ñoom maanaam tan. Ñi amee feebar bu leen jaaxal gisaguñ maanaam saafara. Ñii toog jaaxle loolu yëpp gis nañ ko. Te it lu suñ borom bi faral di wax rek, jàngoro ju mu wàccee wàccee na lu koy faj. Boo demee si kër fajukaay, bërëb bu ñuy fajee, boo fa demee da nga ko fekk lim boo takkoo takku. Waaw, kenn ku nekk maanaam jàngoro bu la fa yóbbu rek, kenn ku nekk lu la fa yóbbu, kenn ku ñàkk lu la fa yóbbu. Ñii dem fa amuñu moyen, ñii dem fa am moyen, ndax adunaay demee noonu. Moo waral daal comme que gis ne lii am na solo te yàgg koo defal ay nit, gis ci suñ bopp mu nekk lu am solo, am nañ ko indi fii baaxee ko mbokk yépp. Lii daal ci gàttal, jàngoro joo xelaat ci kaw suuf mu nekk sa biir yaram bàyyiwul dara. Kii talsam bu doy waar la. Waaw, loo xelaat mu nekk sa biir yaram, feebar boo mënta xelaat bu nekk sa biir yaram di la sonal, lii boo ko defee incha allahu rabbi Yàlla dina la may tan bu baax a baax a baax. Lii nag da ngay bind Faatiha benn yoon, talsam boobu ci suuf ngay bind 111. Waaw, fukki yoon ak benn. Talsam bi suuf bari na njëriñ lool, danañ si ñëw maye si as tuut. Lii bu ko defee da nga koy def ndoxu saafara rek, nga di si naan, di ci raayoo, nga di si yéene jàngoro jooju dal la nga xamante laa sonal. Lu mu fekk sa biir dana ko faxas ba mu set wecc, jàngoro ju mu fekk sa biir yaram dana ko traité. Loo xelaat rek moo tax tënk, moo tax lii dafa bëri njëriñ, moo waral ñu tënkee ko noonu. Waaye mu ngi noonu, lii si faj spécial lay dox. Waaw, si faj jàngoro joo xam ne dafa nekk si yow jaaxal la, moo xam ngay ŋas di jeex wala nga tiit ba am feebar boo xam ne tiit nga lool, ragal loo. Mu ngi nii daal, lii daal boo ko defee incha allah Yàlla dina la may féex tawféex ba nga jóg doxe sa soxla. Kooku moom maa leen ko wax, mu ngi noonu. Kon bu ko defee kon baat boobu suuf say xasa siisin boobu, képp koo xamante ni tamit da nga am noon boo xam ne sonal na la lool, moo xam foo dëkkee fooy liggéey, ndax doomu aadama ñaareel si ñaari la faral di bari lu muy fréquenté. C'est que waxtu julli juróom mën nga koy wér de 111, moom it mooy talsam boobu suuf, nga yéene sa noon boobu may la jàmm, nga xool boo koy def ab diir dina ñëwaat si yow di lay jégalu. Kii moom dafa si lu may dox sax dafa bëri, moo tax ñaareel ñemewuñ si xóot lool, ndax talsam bu soxor la bu doy waar boo xamante ne daal mu ngi noonu. Kon mu ngi noonu, am na solo lool. Kon tey lii leen fi indi woon baaxee ko mbokki jullit yëpp, képp ku si def ku ko def Yàlla dafa la si tawféex ba nangu sa yéene bu baax a baax. Waaw, kon di sant bu baax mbokk yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñi ngi faral di jël si téere yi. Waaw, lii dong leen si jublu. Waaw, ñëpp yokk rek, ñëpp amee xam-xam si lépp looy sàkku nag, mooy ruufaat xam su xam suñ xaaf karaafilu. Waaw, ñetti secret yooyu leen def ko si benn livre rek. Waaw, njëriñ bi lépp a ngi si. Képp kuy borom kër baax na nga ngàndaayoo ko amee ko. Waaw, boo gisee lu la jaaxal nga jël ko liggéey ko, boo amee aajo isa nga jël ko liggéey ko, ay ñaan ak ay lépp loo xamante ni dafay dox si wàllum kër, wàllum njaboot, famille, lépp a ngi ci. Wax dëgg Yàlla ñaan yu am solo la, ay musluwaay ak ubbeekaay lépp. Waaw, kon mu ngi noonu, comme livre bi mu ngi noonu, ñëpp yokk jëriñu rek leen si jublu. Waaw, képp ku ko yittewoo rek numéro yaa ngi noonu, boo wootee rek incha allah danañ la ko baaxee. Waaw, mbokk yi koy jërë faral di am, Yàlla nangul leen si bu baax a baax, Yàlla faj seen aajo, lépp lu ñu si bëgg Yàlla defal leen ko incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.